Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ginnaaw bi ñu amaatee mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo yéen fii ñu baax jàkkaarloo ak yéen di suñu chaîne YouTube di suñu Teranga TV, di ziar bu baax a baax a baax te di masawu na yéen ñi nga xamante ni yéen suñu soppe, di leen béggee bu baax a baax a baax a baax te di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Tey nag ñu mel ni am na lu ñu dégg mu nekk actualité, muy ay kàddu yu jip, mel ni mbirum racisme, mbirum bañ sa bopp, mbirum ñàkk nawloo li nga doon. Muy lan? Kàddu Papa Cheikh Diallo, wax ju ñaaw. Pape Cheikh, xanaa xamoo ni yow nit ku ñuul moo tax nga doon tey jii lislaam ji nga doon dëggal ko, parce que boo xool lislaam tey ñi ko mujje ay nit ñu ñuul lañ. Muy ñan? Cheikh Ahmadou Bamba, Seydi Hadji Malick, Mame Baye Niass, Seydina Limamou Laye, ah ñooñu noonu nga xamante nii ni ay nit ñu ñuul lañ, der bu ñuul te ñu feer ci lool nag. Lu dul der bu ñuul gënalu leen woon der bu ñuul. Yow mu mel ni tey jii dangaa jël der bu ñuul yow def ko ni nga def bu koy méngale ak golo. Pape Cheikh, der bu ñuul la jur. Pape Cheikh, sa ndey der bu ñuul la, sa baay der bu ñuul la. Yow tey nga taxaw di xas der bu ñuul, wax ci sa wax ju ñaaw ji. Kon est-ce que ñun jar na léegi tubaab yi wàllu racisme mi ñu jëmale suñu footballeur yi fi nekk biir Europe, nga dégg ñu leen teg ay kàddu muy naqari ñëpp, ku mel ni Kalidou Koulibaly, barki dem nga gis Demba Ba di xeex ci wàllu racisme, taxawaay ci taxaw bu am solo. Yow nga dikk taxaw sa taxawaay bu ñàkk solo bii, sa taxawaay bañ sa bopp bii, waaye sa taxawaayu ñàkk gëm sa bopp bi. Xam nga am na loo xam ne du bañ sa bopp, mais ñàkk gëm sa bopp la. Wallahi asim, Pape Cheikh, ñun der bu ñuul lañu sagoo, moom lañu tiitaroo, der bu ñuul lañu am. Li ñu Yàlla benn daf ñoo neex, barke Serigne Touba, amul dara luñ ciy réccu. Xam nga lan moo tax? Ku ci nekk sa cër rek nga am. Ñun der bu ñuul bi ñu Yàlla cërale, xeeb sa bopp nag moo war a nga naan ay ma nekk ab banaan banaan ay nekk ay Michael Jackson. Ñun Michael Jackson defuñu ko nawle, defuñu ko référence. Dañoo yaakaar sax ne ñun duñu moroomam ci dara. Yow nag ñàkk gëm sa bopp waral tey jii nga ni Michael Jackson nga bëgg a doon. Pape Cheikh, pourtant soo bëggee baax rek wala nga bëgg a nekk nit koo xamante ni référence nga, ay référence nga ci réew mi de, ci yoo xamante ni ñu mat a bàyyi xel, mais yow defoo ñoo ñëpp référence. Kon kay tey li nga wax dafa mel ni danga koy doog a wax, mais yow moom yàgg na ci sa xol. Kon Michael Jackson moom yaa ngi koy bàyyi xel bu baax, yaa ngi koy suivre. Ak ngaa wuuteeg man ak ñu mel ni man. Man géew ma nit bu weex, parce que jàpp naa ne man li ma doon nii damaa jàpp ni barke Serigne Saliou mooy li gën, muy der bu ñuul. Der bu ñuul akama neex, akama cee fier ci li ma doon, mais sa ñàkk a fier gi ci li nga doon moo tax tey ji nga taxaw naan ay nduróo ci golo. Moom tax wax nga dëgg de, bi ñu monté sa photo teg la teg photo bi da ngeen a nuroo. Kon kay yow bu nit ñi ñuul dañuy nuroo ci golo, mais yaa ngi ak golo ñi nga yaakaar te pourtant yow nee nga murit nga, Sëñ Fallou ngay ndamoo, Cheikh Mouhamadou Fadal di nit ku ñuul la, te tamit fin yu mbokk yi ñu ñuul lañ. Fii ko fi yaakaar muy Sidi Hadji Malick, Maam Limaamu Laay, Maam Baye Niass, Serigne Touba, fii koo fi yaakaar laax ci der bu ñuul la soqi ko. Kon Pape Cheikh, nañ rafetalaat. Bu ngeen toogee ci télé bëgg bës bu mu tax ngeen di wax loo xamante nii ni bu ëllëgee nit ñëpp ŋàbb leen. Même bu dee kaf la sax am na nu ñu kafe, mais am na loo xam ne bu dee kaf la saaga la, parce que tey dañ ñoo saaga de. Léegi ñu wax ni saaga la, te ku mu mittiwul rek dese ngaa xam, parce que dafa ñaaw. Yow méngi lu ñu dara dul golo. Golo nga xool golo bu baax a baax, nga méngali wu ñu dara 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 dul golo. Kàddu yu ñaaw. Pape Cheikh, danga war a demaat ca palaatu fa nga ko waxe woon, nga toogaat fa, nga jéggalu ñépp, te li nga def sa bopp bi nit ñu xonq ñoo la gën, nga dindi ko. Nit ñu xonq ñi mënuñoo fexe ba gën ñu, du dara ci lu ñu gëm. Bu dee jaam Yàlla ñu leen ko dàq.
Bu dee liggéey la, niñ ko nangoo ni lañ ko nangoo. Xanaa kay da di suñu borom moo séddale te lam def foofu def ko fii, mais bu ko defoon fii nga xam ne ñoo leen dàq liggéey foofu. Mais alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi jéggalu nag gaa yu baax yépp. Xam naa du ñàkk ni dina am ñoo xam dañuy génn ngir lan wax ma loo ne saaga ma lu waaye commentaire ku la neex commentaire la ne jéggal naa la. Man topp ma kenn ci dara, barke Serigne Saliou, jéggal naa ñépp te tuub bu baax a baax a baax, di wax ni mën ngeen di wéy di abonné suñu chaîne YouTube bi, di leen jaajëfal bu baax te leen xamal ni incha Allah rabbi li ñëw ci kanam moo dàq fu ci chaîne bi. Instant bii nii chaîne bi maanaam dara nekk gu ci tàmbalee gu nu sax, mais na 1000 abonnés yi mat ba pare rek ci kàttanu Yàlla ñu indil yeneen yu bees. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tuub bu baax di jégalaan ñépp, di leen jaajëfal.